Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ziyaar sunu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, tàmbalee ci kilifa yi daairatu Rawdu Rayaahiin, ñi nga xam ne ñoo am tawféex yi di dundal bisub sant Yàlla bii, waaye di ci teeru gan ñi itam ci teraangay xam-xam ak teraangay ruux yoo xam ne dañ koy jagleel mbokk yi nga xam ne ñoo jóge fu ne ci àdduna bi ak ci biir réew mi ngir ànd ceeg murid yi ak sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci bis bu am solo bii nga xam ne Sëriñ Touba moo santoon murid yi ñu di ko ci sant la Yàlla. Noo ngi jaar ci sunu kilifa yi ci biir dayra bi, di siyaar mbooleem ñi ci jotaay bi ñëpp rek. Ginnaaw loolu, sëñ Isa tënk na xuttab muxaadara bi, anam giñ ko nar a waxtaane. Loolu kon duñ ci taxawaat, day njëkk a tàmbali rek lay taayal ubudiya, dugg nag ci xamle ko, doog a dugg nag ci ubudiya ni mu feeñe ci biir dunduk sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Ñu njëkk a wax ne ubudiya day lu am solo, ndax mooy secret dox jëm ci Yàlla. Mën nañ ne mooy ruuxuk diine ji itam, mën nañ ne mooy buntu mën a amanteeg suñ borom tabaraka wa taala, mooy li gaaw ci mën a dundal xolub jaam bi, moo mën a leeral itam xolub ki sóobu jëm ci Yàlla. Ndax ubudiya danañ ko leeral léegi, danañ ko jéem a tekki. Du ay wax kese, lu ñuy dund la, lu ñuy mos la, mu nekk leer goo xam ni day royaat ci biir ki sóobu jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala, jural ko nag xam Yàlla dëgg dëgg, xam Yàlla ak toroxlul ko ak bëgg ko ak bañ a gis dara ci boppam fi kanam suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax ubudiya bokk ci maqaama yi gën a mag, maqaama yi gën a rëy ak waa yi gën a kawe ci diine ji. Moo tax suufiyanke yi yàgg koo fonk, di ko xamle, di ko jàngale, di wax ne murit bi ak dundam du génn ubudiya, doxamit du génn ubudiya, maqaama yépp it dañuy lëngoo, dañuy lëkkaloo, dañuy ubudiya da leen di gunge ñoom, moom jaam bi ak kii jox jëm ci Yàlla. Ubudiya da koy gunge ci biir maqaamaat yi nga xam ne moom lay jaar yépp ba àgg ci sunu borom tabaraka wa taala. Buñ ko doon xamle nag, gàttal gi rek mooy mboolem ñi ko tudd ci ulamaawu luga al arabiya ak maajim yi, ku mel ne Ibnu Manzour ak al Cheikh Murtada Zubaydi ak ku mel ne Raghib al Asfahani ak mboolem ñoom ñëpp dañoo maase ci ne ubudiya li muy tekki mooy toroxlul sunu borom tabaraka wa taala, al xuduu wa tadallul ak ad dullu wal xuduu ak idhaaru tadallul. Ñoom ñëpp noonu lañ ko firee, mooy toroxlul sunu borom tabaraka wa taala. Loolu itam surewut ak maanaam mi mu am ci sariya, te mooy borom xam-xam yi dañuy teqale ñaar. Ibaada mooy jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la cër yi def. Xol bi nag yëg-yëg yi muy am ci yëg Yàlla ak bëgg Yàlla ak toroxlul suñu borom ak ñàkk a gis dara ci sa bopp, loolu la ñuy tuddee ubudiya. Ba tax na ubudiya dafa lalu ci kaw ñeenti mbir, mooy toroxlu ak aajowoo jëm ci suñu borom tabaraka wa taala ak sax ci topp Yàlla ak ci wekk ko, te loolu lépp nag bëgg suñu borom lay taayal ko. Loolu mën nañ ne borom xam-xam yépp foofu lañ delloo ubudiya. Moo tax mbirum xol la, mbirum xol la, waaye teewul nag day feeñ ci nit ki, ki koy dund day feeñ ci ay jëfam. Xam ngeen ne sellal mbirum xol la, waaye dana feeñ ci jëfi nit ki. Xam ngeen ne toroxlu itam mbirum xol la, waaye dana feeñ ci nit ki ni muy wàccee boppam, ni muy Génne ci ak rëy, ni muy mën a jaxasoog ñi nga xam ne dañoo néew doole ak ñi nga xam ne ñoom lañ jàppe ñu néew doole. Moo tax kon ubudiya mbirum xol la, waaye day feeñ ci jëfi nit ki. Ba tey ubudiya mën nañ ne kenn génnu ci, ndax suñu borom tabaraka wa taala ni mu bindee doomu aadama da ko mooñaale ak ñàkk ak faqru ila llahi taala. Ya ayuha nnaasu antumul fuqaraau ila llah wallahu huwa alghani. Kon ubudiya danañ xam bu wér ne ci misaal ñépp ci nekk, man ñépp jaam Yàlla lañ. Waaye nag am na ñaari xaaj yu ko borom xam-xam yi xaaj. Am na boo xam ne ñépp a ko bokk, te mooy lu mel ne in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda, ñépp jaam Yàlla lañ. Waaye nag ki nga xam ne daa nangu njaam googu yi di dox jëm ci Yàlla nag, di ko dund itam, di jéem a dañtalu ci lépp loo xam ne Yàllaa ko moom mu bàyyee ko ko, kookee nag am na geneen xeetu ubudiya boo xam ne ubudiya xaasa la, boo xam ni suñu borom da koo jagleel ñi gëm Yàlla ak gaañu baax ñi ak awliyaaw yi ak ambiyaaw yi. Lu mel ne loolu mën nañ koo dégg ci aaya lu mel ne lu suñu borom wax ne yaa ibaadi laa xawfun alaykum al yawma wala antum tahzanuun, mooy ñi nga xam ne suñu borom dafa nangu ne ñoom ay jaamam lañ, mu askan leen ci boppam, yaa ibaadi wa ibaadu rahmani alladina yamsuuna ala al ardi hawna. Kon ubudiya gàttal gi mooy dafa am melo yoo xam ne suñu borom a ko jagoo, doylu goo xam ne soxlaaloo kenn dara, loolu suñu borom a ko jagoo. Teraanga joo xam ni daray toroxtaange du ca tabbi, dara du ko xajamal, loolu suñu borom moo ko jagoo. Kattan goo xam ni yëmul fenn, tëlewoo dara, loolu suñu borom moo ko jagoo. Xam-xam boo xam ne ak réer jiituwu ko te du ca toppat, loolu suñu borom moo ko jagoo. Safaani yooyu nag moom la doomu aadama am, te mooy ak ñàkk, ak doyadi, ak néew doole, ak réer, ak ñàkk a xam. Loolu nag ku ko seetantal ci biir alquranul karim da ngay gis ne suñu borom ci moom noonu la bindee doomu aadama, wa xuliqa linsaanu daifa. Dégg nga, wa ma tadri nafsum maada taksibu gadan wa ma tadri nafsum bi ayi ardin tamut, ak mbooleem aay yi ci des yépp nga xam ne buñ ci duggoon day gën a gudd, day firndeel ne doomu aadama ci ñàkk ak néew doole la ko suñu borom bindee. Waaye néew doole googu nag lu am solo la, ndax mooy tax fi ne mu mën a dox jëm ci Yàlla. Bu fekkoon daa lim bëgg lépp da ko am, ajowul kenn, bu waa du dox benn jéego jëm ci Yàlla, du jéem a yittewoo Yàlla. Waaye soxlaal gi mu soxlaal suñu borom tabaraka wa taala moo tax faw mu def yitte ngir wuti ko. Loolu nag li koy gën a firndeel sax mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ci xadis imam Muslim bi nga xam ne xadisu imam Muslim bu gudd bi nga xam ne mi ngi tàmbalee ci yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum, yaa ibaadi kullukum jaa'iun illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum, yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtuhu fastaksuuni aksukum. Ba xadis ba dem nga xam ne suñu borom day wane ne kon doomu aadama foofu day gis ne doomu aadama ji amul dara, lépp Yàlla moo ko moom, lépp lu mu am it suñu borom moo ko ko jox, lépp lu mu man it suñu borom moo ko mënal. Te loolu kenn génnu ci, ba ci ambiyaaw yi sax génnuñu ci. Ambiyaaw yi day gis ku mel ne Sayyiduna Daawuda alayhi salaam, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ambiyaaw yépp, yonente yépp, suñu borom da leen di melal ci ubudiya boobu. Wadkur abdana Daawuda ni'mal abdu innahu awwaab. Sayyiduna Suleymaan alayhi salaam, Sayyiduna Ibrahim ak Sayyiduna Ishaq ak Sayyiduna Yaquba, mu wax ne wadkur ibadana Ibrahima wa Ishaq wa Yaquba. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom melal na ko ay yoon ci ubudiya, subhaana alladi asra bi abdihi laylan, bi abdihi laylan wa annahu lamma qaama abdullahi. Nga xam ne kon ubudiya bi ginnaaw ñi gën a kawe ay maqaama ñoo ko melowoo, kon kenn génnu ci, kenn mënta doxit ba génn ci, ndax doomu aadama li ma ko waxee rek dafa mënta moom dara. Loolu fi ñu koy gën a yëgee sax mooy ñaan yi ambiyaw yi. Ambiyaw yi ci biir alquranul karim, ku mel ne Sayyidina Ibrahima alayhi salaam, gis nga lam waxoon baayam ne ko wa ma amliku laka min allahi min shay, maanaam man amaluma la dara, Yàlla moo yor lépp, lépp ci loxol Yàlla la ne. Sayyiduna Nuux alayhi salaam, gis nga keroog bi ko suñu borom jàjjee ci doomam ja, dafa dal di tuub: rabbi inni audu bika an asalaka ma laysa lii bihi ilm wa illa taghfir lii wa tarhamni akun min alxaasirin. Xam daa daal di jàjju dellu ginnaaw, tiit itam fi kanam suñu borom tabaraka wa taala, te kooku ab yonente bi Yàlla la, bokk ci ulul azmi. Sayyiduna Muusa noonu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax fa la gën a leere. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas nett na ne yonente bi bokk na ci ñaanam daana wax ne allahumma, te dañ ko daa dégg ba guddi muy talal loxoom suñu borom tabaraka wa taala, moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne allahumma innaka tasma'u kalaami wa tara makaani wa ta'lamu sarirati wa alaniyati la yaxfa alayka shay'un min amri wa ana albaisu alfaqiru almustagiithu almustajiru alwajilu almushfiqu almuqirru almu'tarifu bi dambihi as'aluka mas'alata almiskini wa abtahilu ilayka ibtihala almudnibi aldalili wa ad'uka du'aa alxaa'ifi aldariri man xadaat laka raqabatuhu wa faadat laka abratuhu wa dalla laka jismuhu wa raghima laka anfuhu. Allahumma la taj'alni bi du'aika shaqiyan wa kun bi ra'ufan rahiman ya xayra almas'ulin wa ya xayra almu'tin. Ñaan gi dafa fees dell ak maani ak cafkay ubudiya, te Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji mbindéef. Lu waay di am rek ci Yàlla moom am na ko, ndax ñëpp mooy buntu bi Yàlla bi nga xam ne lu waay di am ci moom nga koy jaare. Te gis nga bi mu taxawee fi kanam suñu borom da ko wax ne anal baisul miskinu asaluka du'a al xaa'ifi dariri. Kon loolu mooy ubudiya, mooy loo mën a am ci Yàlla, noo mën a toll, faw Yàlla moom ak ñàkk képp nga koy wan, ndax suñu borom mooy ki nga xam ne soxlalul kenn dara, te lu mu lay jox it da la koy sarax. Moo tax innama sadaqaatu lil fuqaraa yi, ab faqir itam moom lay jox. Loolu mënoon nañ ko jànge ci keroog ba mu génnee Taif: allahumma ilayka ashku wala inni ashku ilayka daafa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas ya arhama arrahimina anta arhamu arrahimina wa anta rabbul mustadafina ila man takiluni ila aduwin yatajahamuni aw ila sadiqin mallaktahu amri in lam yakun bika alayya gadabun fala ubali. Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mawaqifam yépp, taxawaayam yépp, jaaruwaayam yépp, ubudiya gii moo ci feeñ. Saa yu wax ak suñu borom, ñaanam yépp itam lii moo ci feeñ. Kon ubudiya noonu la demee. Bu ñëwoon nag ci suufiyanke yi moom, xam naa duñ ci taxaw ndax day gën a gudd, waaye suufiyanke yi tàmbalee ca mën nañ ci saxaaba ya ba ci taabi'un yi, taabi'u taabi'un yi, ba ca Junayd al Baghdadi sayyidu taifa, ba ci ñi ko mujj ñëpp, mën nañ ne kenn ku ne ci ñoom wax na ci ubudiya, xamle nañ ko itam, wax itam maraati bi ubudiya. Am ñoo xam ni dañuy teqale diggante ibada ak ubudiya ak ubudatu. Am ci ñoo xam ni dañ ci wax ci di ko firee def ndigal ak bàyyi tere. Am ñoo xam ni dañ ko jëmee ci wàllu jikko moom ubudiya ci sufiyanke yi. Am ñoo xam ni dañ cee gis rek ak ñàkk ak aajowoo, moom lañ koy firee. Am ñoo xam ni dañ ko firee fanaawul iradati wa suquutu tadbir, maanaam bañ a am lijjantib xel ak seeyal itam sa bëgg ci bëgg suñu borom tabaraka wa taala. Am na ñoo xam noonu lañ ko firee. Am ñoo xam ni ñàkk a jéem a moom dara te xam ne lépp Yàllaa ko moom, noonu lañ koy firee. Am ñoo xam ne dañ koy firee janloog màggug suñu borom gi ak coobareem ak kattanam ci lépp, noonu lañ koy firee. Am ñoo xam ne nag ci yeneen i firi lañ koy firi. Loolu kon duñ taxaw ci ñoom niñ ko firee, waaye gàttal gi yaakaar naa Cheikh Mouhamed Cheikh Ibrahima daal Buuti gàttal na ko ci yenn ci téere bi, wax ne nit ki lépp li muy jëfandikoo ci ay melo ak i kàttan ak i man-man ci biiram, lu muy jëfandikoo la, waaye moomu ko. Xel mii fi mu ne bu jàngee dara day dem ba jàpp ne mokkal na ko, bu ko bëggee delloosi mu dellusiwaat, waaye bis mën na koo bëgg a delloosi mu réer ko. Kon loolu dencalu ko fu boppam. Wax ji ngay waxit noonu, da ngay yëg ne bëgg ngaa wax, nga gis ne yaa ngi wax, waaye xamoo noo def ba wax. Kon loolu xéewal la wala suñu borom di baaxee, saa yu ko téye itam mu taxaw. Dégg bi noonu, gis bi noonu, mbooleem kattan yi ngay jëfandikoo yépp it noonu la demee. Bu ñëwee nag ci ñaareelu xaaj bi, te mooy Ubudiya ci nag ni mu feeñe ci biir dunduk sëriñ bi, loolu moom ni ko sëñ Isaa waxee lu gudd gudd la, dañ koy tënk rek. Njëlbeen gi mooy faw ñu xam tuuti ci dunduk sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom mën nañ ne dafa feeñ jamono rek seey ci boromam tabaraka wa taala. Dafa feeñ jamono rek amul jokkoo ak sunu borom tabaraka wa taala. Dafa feeñ jamono rek bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Cheikh Mouhamadoul Bachir da koo melal ci wax ne moom nachaa rabbaniyan mutaalliha, ba tax na dafa feeñ rek ci jamono joo xam ne ak ci njaboot goo xam ni ñoom it dañoo seey ci bëgg Yàlla ak nekk ci lislaam ak di jàng alxuraan ak di ko jàngale ak yéen demee. Sëriñ bi ci boppam ba muy door a jóg la waxoon ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi wala maarifatan billahi jalla taiba. Maanaam yitteem jëpp moo masa doon xam jëmmi suñu borom tabaraka wa taala, xam Yàlla ak jéem a àgg ci moom, ak jéem a xaritoog moom, ak jéem a neexoog moom. Loolu moo mas di ab doxam, mësta jëm feneen. Summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka. Itam jëpp moo doon gàddaay lépp wuti suñu borom tabaraka wa taala. Loolu itam moo feeñ ci ay jëfam, moo feeñ ci ay meloom itam, ba tax na mësula jéem a bëgg wala muy jéem a xam leneen lu may Yàlla. Jikkoom itam, meloom yépp itam, mën nañ ne ubudiya gi da cee seef, da ko cuub. Yan wi fuaadil xayra lil xalaa'iqi li wajhi mughnin kaana lii bilaa'iqi. Ngir loolu gën a leer, dañuy indi ay misaal ci ak dundam yu gàtt. Misaal mi fi ñu koy tàmbalee mooy li sëñ Basiiru nettali, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana itam nettali ko, mooy ca njëlbeen mboolem ñi ko xamoon ba muy jàng ci Maam Mor Anta Sali dañ ko xame woon ak yére yu woyof yim daa sol, nga xam ne saa yu amee yére yu yees day maye yu yees yooyee, wala mu maye yu màggat yi mu yoroon. Su demee ba màggat ba màggat, bu masaa ñëw di jàng si itam, fi ginnaaw jataay bi, fi jataay ba yem, foofa lay toog. Su jëlee bind ba noppi dana toog xaar, bu fekkee Maam Mor Anta Sali soxlawu ko ci dara, mu dal di dellu ca xëlwaam. Waxtu wu ne kër guñ mas a wàcc wutoon na fa bërëb boo xam dafay wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Loolu lim gën a feeñe mooy si Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mooy jëmm joo xam ni mësula jël sax, mësula damm xalima ci sàkketu jàmbur wu moomut, mësula romb toolub jàmbur sax ba yàq ca dara. Ma sëñ Basiru nett ne mas nañoo romb ab tool am loo xam ni maanaam fas yi waroon moo am lu mu yàq ci tool bi, waaye dafaa toog ba borom tool ba ñëw mu jéggulu ko doog a jàll. Noonu la doon dunde, di koo xam ni mësuta jëfandikoo itam lenn lu lënt, rawatina li daa jóge ci biir buuri adduna yi dawu ko nangoo jëfandikoo. Te buuri adduna yi jamono yooyu ñi fi nekkoon ay julit lañ, daa àttee lislaam sax ci biñ dellusee Kajoor niñ ko xamee. Waaye ak sàmmoom mu àggoon foofu, maanaam mësta lekk ba suur, mësta naan ba màndi, mësta waxtaan ba tàlli itam, mësta am lalub tëdd itam, lal boo xam ne da ci tëdd ci lal ni mësu ko def. Mooy jëmm joo xam ne mësu sax toog ci kaw. Yooyu yëpp ay melo la yoo xam ne day feeñal yëg gim yëg ubudiya, yëg gim yëg Yàlla, bàyyi xel gim bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala. Loolu li koy gën a misaal mooy li sëñ Basiru nett li ne bañ demee moog sëñ Mamour Anta Sali dañoo mas a ànd dem ci sëñ Demba Fall. Sëñ Mamour Anta Sali doon ko gane ji. Nee na booba sëriñ bi dafa génn dëkk ba ci genn garab foofee la dal. Bu bëccëgee nag muy ñëw ci kër sëñ Demba di fa fekk si Mamour Anta Sali ngir jël bind. Booba day jàng xam-xam, booba mi ngi ànd ak borom Darou Mouhty rakkam. Benn bis nag mu romb aw nit ñu leen di reetaan. Ba mu àggee ca la def xasidaam googee nga xam ne waxtu du am, waaye bu amoon bañ jàngat ko da nga gis ne dëgg dëgg ubudiya foofu la feeñee. Qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawi lisyaani fi lbashari. Qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an ilkawni fi safwin wa fi kadari.
Qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki wa lam akun lil baraya ashtaki darari. Qaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani dil qadari. Qaalu safihun li qafwi nahja maljaina. Muy dem rek, nga xam ne day wax ne ñoom li tax ñu jàppe ko ku àndut ak xelam mooy jublu gi mu jublu Yàlla, ñàkk gi mu ñàkk a xool daray àdduna, bëgg gi mu bëgg Yàlla di ko wut ci lépp. Loolu moo taxoon ñu di ko tuumaal loolee. Bërëb yi mu sanc fu mel ne Tuubaa gii, te danañ ciy ñëw ci bu gën a yaatu bu soobee Yàlla, bu ko waxtu wi mayee. Da ngay xool Tuubaa, dara wax ne mooy dëkk bi ko gënal ci dëkk yi, ndax bi mu koy sanc booba Yàlla rek a tax. Du bërëb boo xam daa nangu mbay mu di fi mbay si, wala ay maamam ak i mbokkam yo moomoon ko mu di buy dabu loolee. Déedéet, day bërëb boo xam ni Yàlla ci suñu Borom tabaaraka wa taala moo ko fi womat ba indi ko fi, mu ñëw fi sanc ko ci yéene ju sell, moo tax mu gënaloon ko ci mboolem dëkk yépp. Mooy li mu wax ne: chakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani wa qaadani ilayhi bi taxalli min baadi ma haddaba bi taxalli. Bokk na ci itam ubudiyya fi muy feeñe mooy diggam ak buur yi. Buur yi, ni ma ko waxee léegi, buur yi nekkoon Kajoor, lislaam lañ doon atte biñ delsee, ndax amoon nañ ay xudaat ñu daa atte lislaam, qaadil xudaat niñ ko xamee. Sëñ Mamour Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuram sax nekkoon ci wetu buur bi, kon kooku xam nga te moom bokkoon ci aqtaab yu mag yi. Waaye ànd ak loolu sëñ bi dafa dëdd woon mbir buur yi. Bi fi sëñ Mamour Anta Sali jógee, woo nañ ko, bëggoon ko teg fi wetu buur bi, mu nekk fa na fa waajuram nekkoon, waaye loolee da ko gàntu, da ko gàntal. Mag ñi ko ko doon wax, lam leen wax mooy ci ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettalee mooy: ana la azhabu ila al umara, man du ma dem ci buurub àdduna. Am na benn riwaaye boo xam ne dafa wax ne man rus naa sama tànk yi ma ciy dox wuti ci benn buur bu may Yàlla subhanahu wa taala. Loola jur coow lu baree bari, ba coow lu baree da ci def xasida: qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Maanaam man Yàlla doyloon doy na ma te doyloo naa ko itam, te lu dul moom it soxlawuma ko. Anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajasal masakini, ba xasida ga jeex. Te buur yooyu nag ci jamonoom ñëpp a ko yittewoo woon, ku ne itam amoon na, bëggoon na amanteeg moom, buuri Kajoor yi ak Bawal ak Jolof, ba sax fu mel ne Fuuta, bu ma juumul sëñ Basiiru wax na ko, ñoom ñëpp kenn ku ne wax na, dégg nga, niñ bëggoon a amanteeg sëñ bi, ba ci Saalum bokk. Ku mel ne buur bi ñuy wax Maliku Saalum, sëñ Basiiru nee na àggoon na ci wax ne moom yitte ji, yitteem jëpp mooy bëgg a gisee sëñ Tuubaa rek ba saafanteeg moom, siyaar ko. Te sëñ bi boobu da ko doon daw, saa yu ñëwee ba Mbàkke wàcc ci sëñ Busoo bi, sëñ Busoo bi yónnee ci moom, day wax sëñ Busoo bi ne ko kat fexeel ba wëlbatil ma ko rek, maanaam fexeel ba wax ak moom ba mu dem rek, waaye nanguwutoon sax gisee ak moom. Ubuudiyya itam mën naa feeñ ci diggam ak nattu yim jaar. Xam ngeen ne bis bii li ko sabab mooy tukki bi mu tukki woon ci géej gi. Colonialiste yi jële ko ci réewam mi, yóbbu ko foo xam ni fu sore sore la, mooy ca Gabon. Te la taxoon yóbbu ko mooy bëggoon koo faat képp, mën nañ ne mooy li taxoon yóbbu ko fa. Bu ñu seetantalee nag yoon wi ak la fa xew, xëy na lépp lépp du fi xaj, dañuy gis ne ubudiya bu mat sëkk moo ci feeñ. Mi ngi tàmbalee ci bi muy dem di wuy ji ca Ndar, soldaar si ko doon jël si, sëñ Basiru nee na kenn ci ñoom moo ma ko nettali ginnaaw bi. Nee na bi demee ba jub Louga dama koo dab, fekk booba ñoom ñëpp ñi nga war ay fas. Sëñ bi nee na moo leen jiitu ñoom ñëpp di daw. Nee na ma daw ba dab ko ne ko: sëriñ bi, gaa ñii de liñ nar ci yow du lu baax, ñaan goo xam booy boo nga def ko, léemaay boo xam it booy nga tàmbali ko def. Nee na sëñ bi ne ko suñu boroom maanaam du umpale dara, umpale wut. Nee na ma taxaw di xalaat ci baat bi ma wax, ne suut ma dabaat ko ne ko: sëñ bi, dama bëgg nga xam ne gaa ñii de liñ la naral du lu baax, ma bëgg nag ñaan goo xam nga teel ko def, pexe yoo xam ne nga nekk ci. Nee mu ne ko suñu borom de dara ump ko. Daal di nee na ma dabaat ko ñetteel bi yoon, mu tontu moom même tontu bi. Bañ àggee Louga nag ba toog nag laa ko fekk fi mu toog, laaj ko ne ko: yow de li ma la wax ak li nga ma tontu? Mu ne ma loolu de li tax ma tontu la ko mooy suñu borom mooy kii jëf dëgg ca dëgg-dëgg, Te bu doxee sama digganteeg yéen dogal ne du ngeen man ci man dara, boo ñoom luñ mën a defit duñ man ci man dara. Su ma bàyyeeg yéen it boo itam ci coobareem it moom suñu borom tabaraka wa taala, loolu it ba tey moom lu Yàlla dogal ci man di ngeen ko man, di ngeen ko man. Loolu moo tax ma tontu loolu. Loolu moom la kenn ci ku mel ne Ibnul Mualla wax ne dafa bayliku fi kanam tubaab yi, maanaam nattu suñu borom tabaraka wa taala mënoon naa def ay pexe ba génn ci. Am na baat yoo xam ne bu ko waxoon ci maslaa rek mën na caa génn, waaye daa bayliku fi kanam suñu borom, lépp lu ko suñu borom teg rek maanaam mu neex ko. Ba mu demee ba Ndar it, mboolem kilifa yi borom xam-xam yi ya fa nekk ak kilifa yu bari foofee daje nañ, bëggoon a dox ay tànki jàmm ci diggam ak tubaab bi. Waaye lam leen tontu mooy li sëñ Mat Lamin wax, mooy xallu bayni wa bayna rabbi fa huwa arafu bi minkum. Bu leen jéem a dox sama digg sama borom, ndax sama borom moo ma leen gën a yërëm ci yéen, te lim lii lépp moo ma ko teg subhanahu wa taala. Moo tax moom mësula jàpp ne tubaab bi dañ koo jàpp. Moom dara wax ne dalla alladi qad danna nii asira gayri alladi yuyassiru al asira. Bi mu demee ba ci bato bi itam noonu, am na ku ñëw di ko laabire ne ko am na buur bu bees, kilifa tubaab yi ku bees bu fii doo ku fi door agsi, boo xam ne boo ko bindoon rek mën na laa woye falal nga bañ a dem. Waaye loola ba tey dafa xam ne xalaatuma ko, naa bàyyee sama bopp ak suñu borom tabaraka wa taala. Ba mu demee ba àgg itam def fa juróom-ñaari at ak lu topp, boo xam ne tuumuranke gu ne jaar na ci, jéem nañoo jëm jël bakkanam itam ci anam gu ne. Te loola mënees na ko tënk rek ci tàmbale fii ci Ndakaaru, néeg biñ ko tëj, nga xam ne néeg boo xam ni néeg bu doy waar la te xat te kenn mënu faa ne. Fekk ko ci koor itam bisu alxamis bi mu ñëwee, nee na waa ji da ko ci bëmax tànk bi yem ci loo xam ni daa gaañ tànk bi. Foofee la tàmbalee ba ci biir bato bi. Nee na bi mu ñëwee dañ koo teg foo xam ni mooy fi ñuy denc bagage yi, fi ñuy xam nga bato yi doon sëf ay bagage, waaye fa ñuy def bagage ak jur geeg yooyu foofu lañ ko teg. Nee na surtout fii kal mayiti. Ba mu àggee nag ca tukki ba nag, rawati nag bis bu set ñu dugal ko ak coono yoo xam ni ak mettit yoo xam ni kenn mënu koo nettali. Àgg nañ ci gasum pax ba mu xóot ñu tàbbal ko ci. Mooy li wax ne radama rabbi ma aduwiya xafar li darari wasaanani amman kafar. Tiire maanaam lu mat fukki officier, fukki officier ak nangam tiire, ñu ñoom ñëpp janloog moom di tiire. Loolu lépp jaar na ca ak yu ni mel. Waaye loolu lépp sëriñ bi dara wax ne man damaa jàpp ne suñu borom ci boppam mooy ki ma teg lii, ba tax na moom lépp da ko daa delloo ci moom. Nee na loolu du ma yokk lu may gën a bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Waaw. Keroog bi mu njëkkee dégg koo xam ne day wax wolof, keroog nee na maanaam xelam ci la dellusiwaat nag ci fàttaliku réew mi, ndax yàgg na fa te booba déggul sax kuy wax làkk bi. Benn bisit ci buntu néegam defar na jàkka joo xam ne ñeenti bant la. Nee na ki jiite soldat si ñëw falaxe bant yi ne ko fii jàkka amu fi. Am koo xam ne ku ñuy wax yelli sey ñëw di ko xulool. Nee na tisbaar ba timis nar a jot ci la defee xasida goo xam ni moo tàmbalee ci raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi, nga xam ne gërëm Yàlla la am ci loolu yi, nga xam ne moom lu xew rek Yàlla lay gën a gërëm. Mu nekk juróom-ñaari at ci tumuranke googu ak ci métit yooyu. Waaye ànd ak loolu lépp, bi mu demee ba ci at mu mujj mi ba métit yi ëpp, ndax moom ci moom gis nañ mbindam moo xam ne wax na ne tumuranke naa fa ci lu ma lekk ak lu ma sol ak fu ma dëkk. Ñi ko doon jéem a jàppale sax am na rëbb boo xam ni ab rëbbkat boo xam ni bis da doon taw, ndax taw ba yëpp juróom-ñaari at yëpp ci kawam la ko taw. Bis da doon taw, nee na ma ñëw di ko jàppale, kookee sanctionné nañ ko ba tëj ko ci atum lëmm moo xam ne dañ ko ci tëj ngir lim jàppale sëriñ bi. Booba kenn nanguñ kenn ku ko jàppale ci lenn. Moo tax nag ci bi nga xamee ne dem na ba ci at mujj bi nag la liggéey ad du'aul kabir, ñaan ñaan goo xam ni Caf kay ubudiya daa feeñ ci ñaan gi. Dama leen koy jàngal rek, mooy li mu wax ne: allahumma innaka taalamu sirri wa alaniyati faqbal maadirati wa taalamu xaajati fa aatini su'li wa taalamu ma fi nafsi faghfir li dunubi. Allahumma xulla hadihi aluqda wa azil hadihi alusra wa laqini xusna almaysuuri wa qini suu almaqduuri warzuqni xusna altalabi wakfini charra almunqalab. Allahumma xujjati xaajati wa uddati faaqati wa sabili inqitaau xiilati wa shafiici dumuuci wa ra'su maali adamu ixtiyaali wa kanzi ajzi. Ilahi qatratun min bihaari juudika tugnini wa darratun min nathaari afwika takfini. Faghfir li warhamni wa aafini wa'fu anni waqdi xaajati wa nafis kurbati wa farrij hammi wa ghammi. Ñaan googu yi mën nañ ne ba mu ca àggalee rek la ko suñu borom nangul ñaan gi. Amma yujibul mudtarra ida daahu, ci la ko suñu borom dégg, daal di koy defal tawféex nag, mu daal di dellusiwaat fii ci réew mi. Waaye xam ngeen ne juróom-ñaari weer wala juróom-benn weer rek la fi def, ñu yóbbuwaat ko fële ca gànnaar, génnewaat ko réew mi. Ba ni mu delsee fii ci bërëb bii Touba, ba ni mu ñibbisee, ni mu làqoo, ni mu wujjee boromam, delsi waatul ci dëkk bii nii keroog ba mu ko génnee di tukki. Kon loolu mooy gàttalu lenn ci dundu sëriñ bi. Bu ñëwoon nag ci pas-pasam, pas-pasam moom mën nañ ne moom Yàlla subhaanahu wa taala la bëggoon, moom la doon wut itam, moo doon yitteem ci lépp. Dara wax ne hawaanan taxaa lil xaqi wal xaqu diinuna, maanaam suñ borom mooy léppam, mooy diineem itam. Xolam itam amutoon leneen lu ca ne, wala maanaam leneen lu ca xëjëre ci woon leneen. Tawxiid itam dara wax ne mooy sama diine, diiniya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnatil maaxi munal unaasi. Tawxiid moo doon capital moom. Dara wax ne capital bi gën a kawe, gën a rëy, alal ji gën a rëy mooy taw, mooy nit ki gëm Yàlla te bañ koo booleeg dara. Waaye ànd ak pas-pas boobu itam ci niñ ko war a fase, ni ko ahlu sunna wal jamaa fase, mu bind ci lu baree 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 bari, jàngale ko, yar ci aw nit. Daa boole woon itam di ko jëfee nag. Bu ñëwoon ci ni mu ko doon jëfee moom, mën nañ ne ak dundam ci ñaar rek la tënk woon, mooy li mu wax ne iyyaka na'budu wa nasta'inu fa innaka al ma'budu wal mu'inu. Loolu moo doon ak dundam, maanaam di jëf ndigali Yàlla yi, waaye di sukkandiku itam ci sunu borom tabaraka wa taala. Ma leeral la tuuti rek ci ay mbir yoo xam ne ci ngay xamee ni mu doon jaamoo Yàlla, maanaam mooy jëmm joo xam ne mësta jëfandikoo yomb yombi lislaam yi. Mbir mu ne la gën a jafe te gën a ànd ak dogu ak yitte ju kawe, loolu lay jëfandikoo. Ci misaal, mësula tiimal julli, mësula tiim lu may benn yoon ci dundam. Benn yoon la mësa tiim, te jamono yooyu ndox yombut. Mësula itam faat waxtu.
Kon xanaa ñu tënk rek ci bu gàtt, mooy Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu, ubudiyya dafa feeñ ci pas-pasam, waaye feeñ ci bismillah.
Xam naa mbokk yi dañuy wéyal rek 10 minute, bu noppee ñu jullee fii doog a yeggale leen ci waxtaan incha allah.
Bismillah. Bismillah. Kon ñu tënk ci wax ne sëriñ bi ubudiyya dafa feeñoon ci léppam, anam gi mu doon jaamoo Yàlla. Buñ ci duggoon da ngay gis ubudiyya ni mu ci feeñ, waaye itam jëmmi nekk di jaamub Yàlla, loolu itam mën nañ ne ni mu ko yitteele woon, nga xam ne mooy turam wi ko gën a neex mooy Abdullahi, mooy nekk di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Nee na loolu sax sunu borom tabaraka wa taala mën nañ ne moo ko ko tuddee, ndax neen damaa sax daa sax ci di wut Yàlla ci lépp ak di góorgóorlu ci lépp loo xam ne mooy bëgg sunu borom tabaraka wa taala, ba sunu borom def ko muy Abdullahi. Loolu yi nag buñ xooloon rek fi mu ne ni mu ko ñore woon, nga xam ne ci mbindam dangay gis ñu baree baree bari mu koy seereloo sunu borom tabaraka wa taala. Washhad li al yawma bi kawni abdaka xadimahu inda jamii jundika. Yëmul ci loolu, léeg-léeg itam mu seereloo ko mbindeef yépp, yaa jumlatal xalqi shhadu li yawma fiihi yaxuuzu lmujrimuuna lawma bi kawni daarayni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima. Léeg-léeg mu seereloo ko sax tubaab yi nga xam ne ñoo ko jàppoon muy colonialiste yi. Inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki muttarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi wa annani ma ziltu da tabarru'i min kulli man bil kufri du tajarru'i. Léeg-léeg sax mu seereloo ko géejug maa yomba gi nga xam ne foofee lañ ko yóbbu woon. Léeg-léeg mu janloo géej gi di ko wax ne ko liyashhad bi kawni abda man yaghfiru damba wa kawni xadimal Mustafa bahra maa yomba walishhad bi anni laa udahinu mushrikan xalilan habiban lilladi karrama aljamba. Danaa wax ne itam sama léppay maase di seere ne man jaamab Yàlla laa, kutubi maan wal kaatibaani shawahidun liya wa shuhuru bi daa maa al bahrayni. Malaayka itam moom rawatina ñoom ñëpp, laqad tabayyana lada al muqarrabin kawni abdal malik al xaqi al mubin. Bu ñëwee itam ci bëgg gi mu bëgg Yàlla itam, loolu moom mënoon naa doon waxtaan wi. Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mooy koo xam ne suñu borom da ko mooñaale ak bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Ba muy tuut tànk di door a feeñ te demagul daara, boobee la tàmbali def xiyaamu layl, ndax dafa déggoon ci ay waajuram ñu wax ne inna min daabi saalihiina qiyaama layl. Boobee la tàmbali, guddi bu jotee day dem ca jullikaay bi di taxaw, donte booba sax demagul daara, nga xam ne booba xëy na moom warugutoon na sax man di def loolu, waaye xam na ne Yàlla mooy ki ñu war a jaamu. Lépp loo xam ne ay mooy Yàlla la itam wala lu naqari Yàlla mu di ko moytu, boobee la ko tàmbali. Lépp loo xam ne itam def ndigal la, nga xam dalay jege ñal ak suñu borom tabaaraka wa taala, mu di ko def ci jamono yooyee. Boobee itam mën nañ ne rek la jublu Yàlla, ba niñ ko gisee muy wax ne lépp loo xam ne Yàlla bëgg ko rek man génn naa ca ba set wecc, xarajtu bi rabbi min siwa ma ahabbali. Àgg ci di wax ne maanaam lu dul Yàlla dama caa mënta jeng jëm, sama xol da ko mënta bëgg. Huwa alladi lastu li gayrihi amin. Àgg ci di wax ne li ma mën a li nga xam ne moom lay jëf ak lim nekk rek mooy li ko suñu borom tànnal. Lépp loo xam ne suñu borom tànnalu ko, loolee maanaam neexu ko te jéemu caa nekk. Mooy li ne wa ma lixtaarahu ahwaahu fa li siwaa maxtarta lii lastu amin, ni mu ko waxee. Àgg ci wax ne bëgg gi ma bëgg Yàlla moo tax Mënatumaa jeng jëm ci leneen lu may sunu borom tabaraka wa taala. Nahaaniya xubbullahi ni'mal muhayminu anil mayli an maxtiira wal xaqu aqmanu. Nekkoon koo xam ni itam ku bëgg Yàlla la, ci bëgg gu wér nag, ànd ak cofeel ak nammeel gu sax goo xam ni mbindam yépp ak waxam yépp da ci daa feeñ. Wajjahtu kulliya daa qurbin min Allahi xillan wa xibban wa daa shawqin ila Allahi. Am na gouverneur yi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci Njaaréem, sëñ Basiru nettali na ko, am ci koo xam ni keroog bi mu ñëwee di ko abbu ab xaalis, di ko ci digg itam yu mu ko ci bëgg a defal, bu ko ko abalee, sëñ bi da ko wax ne ko: yow de, ginnaaw da nga am yitte, waxal li nga yitte woo rek, luñ ci man ñu dimbalee la ko, waaye man bul jéem a xam sama yitte. Man jenn yitte laa mas di am, te mooy Yàlla laa mas di bëgg ba ma xelloo ba fii may wax ak yow. Moo tax lu dul Yàlla mësu koo yittewoo, mësu caa dox jëm. Daa wax ne suñu borom rek laa mënta ñàkk moom. Laa abtaxi bi dil jalaali iwada, laa usriku dëhra bi rabbiya wala abxi bi rabbil alamina badala. Suñu borom rek mooy ki nga xam ne mënu koo ñàkk. Ñaan na ko ba tàyyi itam, suñu borom raxas xolam, génne ci lépp lu dul moom subhanahu wa taala. Ba nim xëyee wax ne man ne jot naa ne Yàlla, maanaam bëgg naa ko, waaye jàpp naa ne itam nangul na ma cofeel goog yi. Loolu ci wax ci bërëb yu baree baree bari, ba mujj nag dogu ci ne suñu borom moom bëgg naa ko bu wér a wér. Ahbabtu rabbal alamin, ilayya qaada xubba rabbil alamin, kun fa yakunu sadiqan lastu amin. Waaye nag bëgg Yàlla gi mu bëggoon Yàlla, dafa wax ne bëggu ku xam Yàlla laa ko bëgg. Ahbabtuhu xubba alladi bihi araf wa bil qusuuri maa ajzin i'taraf. Maanaam bëggu ubudiya la. Loolu yi da ko daa giñ cax, da daa giñ ne man day giñ naa ci Yàlla ne Yàlla de subhanahu wa taala mooy ki ma gën a bëgg ci lépp lu may moom. Ginnaawam nag Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daa gën a bëgg ci mboolem jaam ñi. Wallahi inni xillun lil ilahi bihi xibbun lahu duna kasbin fihi ujzaahu, yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wannabi baadul ahab. Dara wax itam ne sunu borom tabaraka wa taala damaa doy sëkk ci am gi ma ko am ak bëgg ki mu ko bëgg, tax na bëggatuma leneen. Anta liyal maqsuudu wal mawduudu. Sunu borom képp mooy jubluwaayam, moom rek itam moo doon yitteem. Dara wax ne huwa muraadi laa uridu gayrahu. Loolu nag dana feeñ ci ay mbir yoo xam ne tey maanaam wax na ci bërëb yu bare bari ne sama diine mooy bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Diini xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan alayhi sarmada. Diini xubbullahi wa rasuli. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare bare. Ba tey ngir mu gën a leer bëgg gi mu bëgg Yàlla, dañu ci indi misaal ci moom sëriñ bi. Mooy koo xam ni lépp loo xam ni daana ko jëf, mën nañ ni bëgg Yàlla moo ko ca dugal, te loolu moo ko waxal boppam. Tey julli yi muy julli, julli juróom yi nga xam ne muy farata yi, day wax ne bëgg gi ma bëgg Yàlla moo tax may julli, moo tax mu fonk ko. Yaquudu ni li salawaatil xamsi xubbu alladi qad jaada li bi xamsi. Jaamu gi muy jaamu Yàlla itam, yaa xayra maabudin bi xubbin ubida. Bëgg gi mu bëgg Yàlla moo koy tax, moo ko sóob ci di ko jaamu. Waaye itam déeyaale yi muy déeyaale itam, te mooy xasidaam yu bari yi ngeen gis di ay diiwaan, di ay junni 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 xasaayid, dafa wax ne naajaytuhu qablu tanaajiyal muhibbi, maanaam déeyaale ku bëgg Yàlla moom lay def. Way ma julli gi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yooyu yëpp dafa wax ne bëgg gi mu bëgg Yàlla moo ko ci sóob. Melo yu rafet yi mu amee woon it, danaa wax ne bëgg Yàlla moo ko ci sóob. Waaw, nu taxaw julli. Bismillah, bismillah, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kon de ñu tënk rek ci lu gaaw. Noo ngi doon wax ne sëriñ bi ubudiyaam dafa lalu ci kaw bëgg gi mu bëgg Yàlla. Bëggoo gi nag daa feeñ ci léppam. Lépp lu muy jëf rek, Yàlla rek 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 moo daa tax.
Te loolu wax na ko ci bërëb yu baree baree bare. Dana feeñe itam ci fonk gi mu fonk suuratul Ixlaas, di saar boo xam ni rot na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mooy sifatu rahman, mooy melow suñu borom tabaraka wa taala, mooy melal suñu borom itam. Waaye sëriñ bi dañuy gis lépp lu muy jëf day wax ne ci qul huwallahu ahad wala suuratul Ixlaas ci laa koy jëfe. Loolu mënoon nañ ci indi misaal yu baree baree bare. Bëgg gi mu bëgg Yàlla itam waxtu wu ne lu daa màgg la, ba tax na itam daa saxoon itam ci tagg suñu borom tabaraka wa taala. Li mu def ci tagg Yàlla ak kañ ko ak bàkk ko ak jàngale meloy suñu borom tabaraka wa taala ak asmaam yi ak sifaatul ula yooyu kenn xamu nu mu toll ci ay diiwaan. Loolu it mënoon nañ ci indi misaal yu baree baree bare. Bu ñëwoon itam ci lu mel ne xam nga bëgg dëgg dëgg bu wéree faw ngay tudd ki nga bëgg foo toll. Loolu la borom, loolu la nit Yàlla yi wax. Loolu itam feeñ na ci mbindam, maanaam waxam jëpp génnut Yàlla ak mel ne koo xam ne sax day bànneexu ci tudd turu Yàlla subhaanahu wa taala ak tudd turu suñu borom tabaraka wa taala. Loolu it moo taxoon lépp lu jege Yàlla rek mu bëgg ko, moom sëriñ bi bëggoon alquranul karim ngir ne day téereb suñu borom tabaraka wa taala. Li wajhil karimi ahbabtul kitab. Noonu it la bëggee woon weeru koor wi nga xam ne ci la alquranul karim wàcc. Mu wax ba tàyyi ci bërëb yu bari ne inni uhibbuka ya shahra siyaami bila ghishin, inni uhibbuka hubba daati daa talabi. Waaye noonu yi la bëggee woon itam yónenteem Yàlla bi subhanahu wa taala, muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, nga xam ne moom sax daa jàppoon ne adduna lenn képp moo fi taaru, lenn rek moo fi neex, lenn rek moo fi am solo, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha, salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Daana wax sax ne man sama daraja jëpp mooy jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammadun darajati wa jaahi. Ak ci wax ne saa yu ma wéradee, moo xam sama jëmm wéradi wala sama xol wéradi, benn saafara la am, mooy jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Noonu it la bëggee woon lislaam ji nga xam ne mooy diine suñu borom tabaraka wa taala, ndax suñu borom moo wax ne inna diina inda Allahi lislaam. Moom it mu bëggoon ko, jàpp ko, daa wax ne raditu bil islaami diinan laa yazuul wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul. Néegi Yàlla itam muy jàkka yi itam noonu la ko bëggee woon. Mooy jëmm joo xam ni am na fii ci dëkk bi daayira boo xam ni yitteem mooy topp bërëb yi Sëñ Tuubaa jullee woon. Gisagul nañ ci réew mi lu mat 245 jullikaay yoo xam ni fu ci ne sëñ bi julli na ko. Te loolu mooy dëppoo ku mel ne Cheikh Abdallah al Alawi ci an-Nafahaat al Miskiya, nee na bërëb yi mu daa dëkk moom sëñ bi, saa yoo ko jegee di nga ko xam, ndax jàkk yi moo la koy wax, jàkk yi ñu noonu, ndax fu mu dëkk rek danañ ko def jàkk. Keroog bi muy dem gànnaar, Seyxuna moom àndaloon, Seyxuna nee na li leen yeexal mooy suuf su mu gis moom sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba, suuf su mu gis mu tàlli jekk, day wax Seyxuna ne ko, Seyxuna de xuqa lillahi an yusjada lahu huna, suuf sii de faw war nañ fee jaamu Yàlla. Daal di wàcc neen di julli di julli di julli ba mu soob ko mu yéegaat, bu gisaatee seneen suuf su rafet su tàlli mu ne Seyxuna xuqa lillahi an yusjada lahu huna. Seyxuna nee na ma xam ne loolu du dem, moo tax ma jaarale ko ci weneen yoon woo xam ni yoon wa dégg nga ay xur laa ko yëf. Ba tey yoonam wi itam yoonu iraadatu wajhillahi taala la. Moom sax bañ na ko ba dara wax ne wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Murid bi mooy koo xam ne daa seel ak bëggam ci bëggug Yàlla subhanahu wa taala. Bindee fi suñu borom itam ak xeetu yonent bi itam noonu leen bëgge woon ngir jëm Yàlla. Noonu itam loolu lépp lim daa dénkaane itam génnut loolu itam. Bu ñëwoon itam ci beneen ponk, te mooy màndargay ubudiya ci biir dundu sëriñ bi, loolu mënoon nañ ko tënk Ci juróomi mbir wala juróom benn mbir, mooy ni mu moye woon ci sunu borom tabaraka wa taala, nga xam ne waxtu wu ne dafa doyloo Yàlla. Wasiqtu bil xaqi alladi laysa yamut, alqadiri almudabbiri almuhyi almumit. Loolu mënoon nañ cee taxaw, waaye ni mu wakiirloo woon itam ci sunu borom tabaraka wa taala, loolu ci màndargaal ubudiyaam la. Gis nañ ne moom sunu borom mën nañ ne sax daa féetale woon léppam, da ko bàyyee woon ak sunu borom tabaraka wa taala. Anta wakili fa alayka attakil wala yadiu man alayka yattakil. Àggoon na ci moom daana wax ne yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru fal manu wal ataau qataan minka la min siwaaka wa raditu anka. Dana wax sax ne inna al ata min al wara xirmaanu, maa nit ñi mënuñu laa jox, dégg nga, wal manu min rabbihimu ihsaanu. Noonu itam la defoon ni ñuy wax tafwid, mooy joyal mbiram yépp jëmale ko ci suñu borom tabaraka wa taala. Loolu it mënoon nañ cee taxaw ngir firndeel ubudiyya ni mu feeñe ci dunduk sëriñ bi. Waaye doyloo Yàlla itam, nga xam ne bari na ay waxam yu ñu gis muy wax ne ganiitu bihi rabban waliyan yaquudu li maraami wa inni shakirun wa faqiru. Doylu goo xam ne daa ànd ak ubudiyya, loolu it bokk na ci yi màndargaal ubudiyya ci ak dundam. Bokk na ci itam ñàkk a jàmbat kenn ku may Yàlla, mooy jëmm joo xam ni mësula tàllal loxoom ku may suñu borom tabaraka wa taala. Loolu it bu waxtu may woon danañ indi bërëb yu baree bare bari yoo xam ni day wax ne moom loxoom bi jomb na koo tàllal ku may Yàlla, te loolu bokk na ci li ko gën a sonal sax ci ak dundam. Inni ila naafi'i razaqi muftaqirun wa lam akun li siwa almughni bi muftaqiri la astaki durra lil maxluqi mujtadiyan min baadi kawniya abdallahi bil fiqari. Daana jàmbat ni ngeen xamee ne sunu borom tabaraka wa taala ni koy jaamam boobe, innama asku bathi wa xusniya ilallah, sayyiduna Yaquba alayhi salaam. Loolu yi daana ko def, mooy jàmbat Yàlla sa bopp, te loolu daa bokk ci ubudiya itam, daa bokk ci dundal ak ubudiya. Lu mel ne xasidaam gi tàmbalee shakawtu umuri wa dambi alazim li rabbi alqadiri algafuri rahim fa kun mushkiyan li wa hablil muna bi jaahi nabii shafii alkarim, da nga ca gis jàmbat googu yi. Waaye am na itam li gën a mën a jëmmal ubudiya ci Sëñ Tuubaa mooy li ñuy wax yim jaayante woon, nga xam ne 28 la yoo xam ne da koo jaayante, yépp di yu dagan yu mën a jëfandikoo, waaye mu bàyyi ko ngir Yàlla ak ngir note ko bakkanam ak jàmmarloo ko bakkanam, jihaad ak bakkanam. Sëñ bi loolu bokk na ci li gën a mën a firndeel ubudiya googu. Te daa dem ba mu yàgg sax mu weesu 20 yooyu ak juróom-ñett, def ko 33 muy lajj ak kax. Da ngeen ko dégg lu bare bari, lahu tubtu daa bayin wa arju ridaahu, maanaam da ko jaay ngir wute ko ngërëmul Yàlla. Qataatu bay'a kax mooy 28 yi, waaye daa dem ba mu yàgg mu mottali ko ba muy fanweer ak nangam. Wa min yastaral karim, wa min yastaral karimu laj bila iqalatin wa xidmati taqabbala. Nga xam ne 33 ci mbir yu dagan yoo xam ni mag ñi am na ñu ci daa wax, yoo xam ni sëñ bi ci moom da wax ne man du ma ko firi, du ma ko jéem a leeral, waaye mag ñi am na ñu ci daa wax, maanaam mësta dox di geesu. Wax na ne keroog ba mu njëkkee bind ne wajjahtu, mooy jublu naa Yàlla, keroog la gëj a geesu. Dawul tudd yonente bi te julliwut ci moom, mësta toog te julliwut penku, dara du ko matt ba mu faxas ko, ndax bëggut a rey dara ak yi ni demee. Yooyu bokk na ci li gën a mën a jëmmal ubudiya googu. Te yemul nag ci jaay yooyu, waaye ak nammeelam ak bëggam, iraadaam da koo jaay. Bokk na ci yim jaay, bi'tu muraadi bi muraadillahi wa bi masarrati rasulillahi, muraadu qalbi muraadullahi maa masarrati rasulillahi, bi'tu damaira. Maanaam damir yi sax moo ñu wax ne astaghfirullaha min qawli ana wa ma'i wa lii wa indi. Maanaam dara du wax ne maa moom nangam wala man nangam, bu muy wax man rek ci alfaqiru la jee rek, ana alfaqiru. Kon loolu it bokk na ci li gën a mën a jëmmal ubudiya googu. Bokk na ci itam bu ñëwoon ci ubuda, waxoon naa ne ubudiyatu ak ubuda bokkuñu. Ubudiyatu melo yi sax ci jëmm ji ci yow, muy melow ñàkk woowu ak aajowoo jëm ci Yàlla, loolu la ñuy wax ubudiya. Waaye boo ko jëflanteeg suñu borom, sa digg sa borom nag, kooku la ñuy tuddee ubudatu. Loolu mooy maanaa yu bari wax nañ ko ci, waaye mooy li ci gën a gàtt. Loolu it mën naa feeñ ci yu bare bari ubudatu. Ci misaal, ni mu dëkke woon ci gërëmloo suñu borom ci lépp, nga xam ne yitteem mooy sàkku ngërëmul Yàlla ci lépp. Rida ilahiya alkarimi atlubu Atlubu fi kulli shay'in wal ida li gulibu. Maanaam ngërëmul Yàlla la doon sàkku te mësta jeng jëm ci lenn lu may ngërëmul Yàlla. Lastu amilu li siwallahi alkarim wa innani gayra ridahu la arum, gayra ridahu la arum. Loolu it buñ ci taxawoon da ngeen gis ne bokk na ci li gën a mën a jëmmal, te loolu fi ne fa mu gën a nekk ci nattu yi, keroog la gën a mën a sant, keroog la gën a mën a gërëm suñu Borom tabaaraka wa taala. Bi muy dem ci tukkeem bii, xasida gam def muy asiru ma al abraari, xasida ak sant la. Ca tarjumaan ji wax nañ def xasida ak sant la, te ci biir xam nga day wax ne wa fil qalbi min ridwanihi ma ukinnuhu daninan bihi inna sudura quburu li mawlaaya hamdi radiyan anhu shakiran ala sirri sirri wal xabiru xabiru raditu bihi rabban yusaxiru ma yasa liman saa bi taysiri wa huwa qadiru. Te booba kat ñi ngi koy jàpp, sëñ bi di ko génne réew mi. Moo tax gërëm Yàlla moom mën nañ ne moom dara wax ne sama lépp daa bu doon daa koor, daa woor ci bàyyi lépp ak lenn loo xam ne du daa juyoo ngërëmul Yàlla. Yasuumu kulli an siwa ridahu. Bu ñëwoon itam ci jublu Yàlla, loolu it bokk na ci li gën a mën a jëmmal ubudiyatu ak ubudatu ci dundu Sëñ Tuubaa. Tawajjuh lam njëkk a def mooy gàddaay. Haajartu min gayri ridahu li ridah, gàddaay lépp lu dul Yàlla wuti Yàlla. Ilayhi haajartu walir rasuli. Waaye nes tuur ñu gis ne muy wax waxi jublu suñu Borom tabaaraka, maanaam gàddaay na waaye fa mu jëm mooy Yàlla. Wajjahtu wajhi lahu wal qalbu munkasirun abdan lahu fi igtirabi summa fi daari, mooy jublu Yàlla. Waaye nes tuur ñu gis ko itam muy wax dëgmal itam, dëgmal baat yooyu: ilayhi aqbaltu bila intihaayi wa safari ilayka du intihaayi, rabbi ilayka, rabbi inni ilayka du iqbaali mustashfian bil Mustafa al mifdaali. Ak dëgmal goo xam daa ànd ak wéeru ci Yàlla nag, lakal tijaa yi laa takil nii li ah, wéeru ci Yàlla nga xam ne amul keneen koy wéeruwaat, ànd ak yaakaar Yàlla itam, rajawtu rabbiya wa xaqaqa raja. Ànd ak itam moom sax daa jàppoon ne yaakaar keneen ku may Yàlla ku ko def ci sooy nga jëm. Daa rajaun li siwaaka wujjiha, loolu daa wax. Yaakaar keneen ku may Yàlla, yaakaar ju sooyee ngi noonu, ndax Yàlla rek mooy ki mat a yaakaar. Ànd ak loolu it mu jébbal boppam suñu Borom. Aslamtu kulli li rabbin la sharika lahu, loolu wax na ko lu bare bare bare. Aslamtu kulli li rabbin la shabiha lahu maa alladi fi fuaadi xubbuhun katama. Ndax dara wax ne man dama amul ku ma Yàlla, moo tax moom rek laa mën a jublu. Maa li siwaaka haahuna wala gada fa fiihi ma kun li bi jaahi maa li siwaaka yaa karimu kun li, wax na ko ba tey. Moo tax ab doxam ci Yàlla la jëmoon. Masiri ila alwahaabi jalla jalaaluhu wa maa li ila gayri alkarimi masiru, asiru ila dil barri wal bahri aabidan wa lastu ila alfujjaari awdu. Waaye doxub Sëñ Tuubaa nag dox bu yéemu la, mooy dox bi du ceegee ne genn kàttanu boppam mi ngi ci. Dara wax ne bihi sirtu min rabbi li rabbi muwaxidan wa xawli nasara wal buxuuru tamuuru, maanaam fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka. Nga xam ne dara ci kattanu boppam amu ci, lépp da ko sukkandikoo waat ci suñu Borom tabaraka wa taala. Ànd ak nag jaare ko ci yonente bi, waaye yonente bi day wax itam ne sallallahu alayhi wa sallam taxul maanaam kenn ku ma Yàlla génn ci ba tey, lépp ba tey ci Yàlla lay xewee. Mooy ala alladi dallaltani alayhi wa dallani alayka ma xayrihi wa qaadani ilayka ya rabbi bika wa quttani bika lahu bi xubbika. Kon noonu la demoon. Waaye léeg-léeg mu wax sax ne nekkuma di dëgmal, waaye damay daw wuti Yàlla, ndax suñu Borom moo digle ne fa firru ilallahi ilayka wahdaka farartu min siwaak. Loolu wax na ko ba tey. Te danaa wax itam ne du ma ci boole gestu. Yaquuduni ilayka tarku liltifaat ila siwaaka la akunu rakina bika ilayka la azalu sakina. Ba àgg nag ci suñu Borom. Waaye bi mu àggee ci suñu Borom it, àggu ab jaam buy dund ubudiyya moom la àgg. Jiituka xumran muzniban kasuula daa tawbatin laka fa habli suula, jiituka kay akuna min ibadika munsalixan minni wa min aadaika, jiituka taiban wa astaidu. Nga xam ne tey maanaam ubudiyya day feeñ ci jaam boo xam ne àgg na fi suñu Borom tabaraka wa taala. Bu ñëwoon ci jox gi mu jox léppam suñu Borom, jàpp ne léppam Yàllaa ko moom, loolu it mënoon nañ cee feeñale ubudatoom, tàmbalee ko ci jëmmam.
Dana wax ne maanaam ruuxam ak jëmmam ak ay cëram lépp da ko daal lim di ko jox suñu borom. Xam na ne suñu borom moom moom lépp, waaye teewul da koy firndeelaat moom gi suñu borom loo moom loolu. Lillahi qalbi wa ruuxi wal badan wadiatan dëban bi sirrin wa alan, mooy da ko dénk. Waaye ne suut nga gis, dégg nga, mu wax ko ne dama la ko jox, maanaam joxu ànd ak xol bu sedd guy, ataytuhu kulliyati bila nizaa, ataytuhu kulli bila i'tiraadi. Dégg nga, ànd ak itam léeg-léeg muy wax tamlik, malaktuhu kulliyati wa huwa al malik, moo ko moom waaye joxaat naa ko lépp itam. Noonu yi lay teqale, léeg-léeg mu teqale laka umuri zahiran wa batina xaytu akunu raxilan aw qaatina, fu ma mën a nekk sama lépp yaa ko moom yow suñu borom tabaraka wa taala. Waaye léeg-léeg itam mu di ko jox benn par benn, bu jamono amoon danañ lim, nga xam léeg-léeg mu wax ne dund gi jox naa la ko, lillahi dil arsil azimi umuri. Léeg-léeg mu ne ko, xam nga umur ak xayaatu bokkuñu. Léeg-léeg mu ne liman wujudu gayrihi al wujud dalla xayaati bi rukuin wa sujud, dama koy boole di jëf itam. Léeg-léeg mu ne du sama dund waaye dund ñëpp, laka xayaatuna bila ishraaki ya wahibal ulumi kal idraaki. Léeg-léeg mu ni ma ko waxee ruux geeg cër yi, lisaaniya wal awsaalu abdan lahu bikum wa awdaatuhu ruuxi wa nafsi maa al fi'li. Ay waxam, ay yéeneem, ay jaamu yàlla, farataam ak nafilaam ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñàkk biir gi nga xam ne moom la ko suñu borom moo ñaale, li ñuy wax faqr addaati, dana wax ne faqri ila al waasi al ghafaari dil qadari. Mi ngoog waxit dana wax ne moom lay waxal ba ci aada yi, sibai wa riyi wa manaami wa libaas wa aadati maan li rabbi duna baas, lépp léppam suñu borom tabaraka wa taala moo ko moom. Ba ci génn ak dugg sax, yooyu yëpp da ngay gis mu di ko laq, muy wax ne li rabbi xuruji maa duxuli bi manzili laka lahu dahabi wa bihi ruju'i lahu tadarru'i lahu xushu'i. Ginnaaw ay borom xam-xam rek ñoo fi fekk, ñoo fi teew, xëy na bayit yi moom leer na ci ñëpp. Fi mu gën a leera nag mooy dëkkam yii nii, xam nga ñi mbokkal buñ masaa sañ ci dëkk dañ koy askan ci seen bopp. Ñooñu sañ na maa wax ci ñoom ndax ci ñoom laa bokk, xëy na muy Mbàkke dimb la ñuy wax, Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawal, Mbàkke Sañanka, réew mi yëpp daanaka loolu moo fi amoon. Waaye moom dëkkam yi mu sanc, dëkk bi mu dëkk jëkk a sanc mi ngi ko tuddee Daaru Salaam, muy kër yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm, ak Daarul Quddus, ak Daarul Rahmaan, ak Daarul Mannaan, ak Daarul Alimul Xabir, Daarul Mu'ti, Daarul Karim, Daarul Qadim, Daarul Rahim, Daarul Gafuur. Yooyu mooy ay këram. Dëkkam yépp génnul yàlla subhanahu wa taala. Am na lu yéemu sax mooy dëkk yim fi mu fekkoon ak gox yi da ko firee firi mu dellu ci yàlla. Loolu xëy na waxtu yi du maye lépp, waaye ci misaal Kajoor da ko daa firee ci wax ne kaaf gi da koy tolloo lekk yaa karimu, jiim gi mooy yaa jamiilu jamiil, waaw gi mooy waduudu, rab raa gi mooy rabbal aalamina. Wajjahtu kulli lil karimi wal jamil wa lil waduudi rabbi anhu la amil. Loolu bu Bawal ci misaal fi la gën a leere. Bawal baala, baa gi mooy baaqi, waaw gi mooy wali, laam gi mooy latifu, taslimu baaqin wa waliyin wa latif ala alladi karamuhu bi yatuuf. Gànnaar noonu la ko firee, albilaat muy réew yëpp it noonu la ko firee. Ba ci xaraf yi sax fi ne tey du nangu mu neen. Fi mu ne boo ñëwee ci muqaddamatul kubra bii, ba mu ñëwee ci xarful kaaf, xarful kaaf da ko firee ne kaaf gi mooy yaa karim, alif gi mooy yaa akramu, faa gi mooy yaa fattah. Am na baat boo xam ni da ko wax muy merci, merci rek, rabba sama wal arsi, rabba sama wal ardi rabbal arsi laka saraftu, jërëjëf wa merci. Maanaam baat boobu rek la wax ci lu baatub arab, mooy merci, mooy jërëjëf, xam nga. Waaye merci googu te def na ci xasida goo xam da ko tënkee merci. Ginnaaw bi mu jaaxal mag ñi, maam Cheikh Fall wax na ne dem nañ ñu baree bari, maanaam mënuñoo xam lu sëñ bi jublu. Sëñ bi da koo tekki, ba mu koy tekki ci gàttal rek dafa wax ne miim gi li ma ci jublu mooy ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflixuuna. Miim googu yi nga xam ne ngay tàmbalee ci Baqara ba am 20 isib, dégg nga, ne ko raagi mi ngi maa ngi ci jublu radiyallahu anhum wa radu anhu ca suuru tawbatu, nga xam ne mi mooy ñaareelu fan bi nga tàmbalee innama sabilu ala alladina yastadinunaka jàng, nga xam ne mag ñi moom noonu la daa jàng alxuraan, noonu la daa digle itam, bis set sulusul quran lañ daa jàng. Ne ko siin gi mi maa ngi ci jublu, dégg nga, qul kafa billahi bayni wa baynakum shahidan, siin googu nga xam ne mooy nga tàmbalee wala tujaadilu ca ñetteelu fan bi, nga xam ne ñetti fan nga am kaamil. Ne ko itam li muy tekki bokk na ci dem miim gi mooy malikul mulki jalla jalaaluhu, Raa gi mooy rabbul alamina, saa gi mooy ashakur. Ne ko miim gi ba tey day tekki Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ar rasul mooy rasul, ar rasul rasul, shafi as shafi mooy siin gi. Ne ko loolu lépp lim lay dimbalee mooy nga sax ci tawxiid te topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tey jàng alquran waxtu ne di ko jànge nii ma la wax. Ne ko loolu boo ko mënul nag da ngay wax yaa malikal mulki yaa rabbal alamina yaa shakuru salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin ar rasul safii wanfani bi barakatil miimi wa raai wa siini wa barakaati ma qablaha wa ma baadaha wa ma baynaha fi xaaji kulliha. Nga xam ne dara neenut ci moom te léppam da ko daa delloo ci Yàlla. Moom daa jàppoon ne lépp Yàllaa ko moom. Dana wax ne buur yi ngeen gis ak nit ñi ñëpp Yàlla leen moom. Loolu moom wax na ko ba tey, lahul baraaya, lahul baraaya, lahu afaaluhum wa lahu jalla alwujudu alladi qad zaanahu alqidam, lahu almuluku wa lahu alatbaau, dalla lahu taabiu wal mutaabu wal mutaau. Ba mu àgg. Bu ñëwee itam ci masairu dullil ubudiya, loolu it poñ la boo xam ne bëggoon nañ cee taxaw waaye waxtu yi du ko maye, mooy yëg-yëg yi nga xam ne moom la kii dund ubudiya di yëg. Loolu fi muy tàmbalee mooy dullul ubudiya, maanaam ubudiya toroxlul suñu borom da cee ne. Xam nga toroxlul Yàlla loolu ci toroxlu yi gën a kawe ci xeet torox yi la bokk, ndax mooy toroxlul koo bëgg. Ni ko kenn ci ñoom, yaakaar naa Ibnu Dajaaji al Waais waxe woon ne lii laddatun fii dillati wa xuduu'i wa uhibbu bayna yadayka safka dumuu'i. Maanaam toroxlul koo bëgg loolu bànneex da cee ne. Moo tax Sëñ Tuubaa moom dañ koy gis lu bare bari muy wax dullul ubudiya boobu, di wax ne dulliya lil fardi alladi lam yalidi wa laysa mawludan ataaba xaladi, dulli li rabbi kafaani al aara wa tababa, dulli ilayka la ila gayrika ya rabbi fa kun li abadan waxfadniya, dulli lahu izzati faqri lahu madadi wa kawnuhu liya xabi fal adan salaba. Maanaam nga xam ne teraangaam mooy dullu boobu, dullul ubudiya. Li ma wax yàgg, li ma wax xaw ma mi ngi leeram déet. Ba tey dullul ubudiya, yëg-yëg ubudiya boobu dana feeñ ci tuub, xasiday tuub yi mu def ak diggam ak tuub. Buñ ci taxawoon dañuy gis mu feeñ ci bu baax a baax a baax. Loolu dama leen di jàngal rek ay misaal yu gàtt. Ci misaal, xasida istigfaar bi Cheikh Abou Madiane Xawsa defoon, sëñ bi da ko taxmis. Taxmis mooy mu jël bayit bi yokk ko ba mu juróomi xam. Boo demee ci xasida googu da ngay gis foofu moom maanaam yëg-yëgi ubudiya yu leer yu sëñ bi doon dund. Wa baadu fal qalbu minni l yawma du alami min kathrati dambi wal afati wal gumami, fa qultu daa tawbatin lillahi min nadami, astaghfirullah mujri lfulki fi dulami ala ubabin min altayaari multafin, jismi daifun li asqaamin taxullu bihi wa baana durri wa qalbi gayru muntabihi, fa qultu mustaghfiran rabban aluudu bihi, astaghfirullaha munji lmustajiri bihi ida alamma bihi durru min al alami, kaada tarinu ala qalbi dunubi wa an xawfin wa nuuri lhuda aaqathu kulla zaman. Buñ demee ci geneen xasida, ci misaal at tawbatu nasuux, da ngay gis même yëg-yëg yooyu nga fekkaat. Hada wa inni al yawma qad nadimtu min kulli ma janaytu muzaqan isdaa jullu umuri fi gayri taati dil jalali muulil xayri wa sirtu lil hawa wa lil sheytaani wa nafsi wal xalqi asiran jaani. Muy dem rek. Boo ñëwoon ci tey ci misaal at tawbatu nasuux al jalibatu lil anwaari wal futuux, da ngay gis foofu moom mu àgg ci wax suñu borom ne ko anta intihaau safari, anta qadaau watari, fa najjini min garari wa najji kulla muslimi, anta rajai ya samad, anta ibtidai ya ahad, anta intihai ya farad, ya dal baqa wal qidami, aski shikai ya karim, warham bukai ya rahim, ajib duai ya alim, ya muxriji min adami. Bu ñëwoon itam ci munaajaat, loolu it beneen poñ la boo xam ne ubudatu da ciy feeñ, mooy déeyaaleeg suñu borom tabaaraka wa taala. Sëñ Moodu Xari Sill nekkoon ci ñi ko jege, nettali na ne bis gis na Sëñ Tuubaa julli gee ba noppi, sol yére yu weex tàll, toog fi mu toog, tàllal ay loxoom di déeyaaleeg borom ba keroog ñuy noddu fajar, jógut. Xasida yu bari ci jataay yooyu la ko def. Loolu itam bu ma leen jàngaloon ay misaal rek yoo xam ne xëy na lépp du fi xaj. Ci misaal xasidaam gi mu tuddee Matlabul Maqaril Asna, dangay gis moom munaajaat nga xam day wax ak suñu borom, waaye ubo maanaam masaa'iru ubudiyya nga yëg. Yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani, ana allaimu albaisu almiskinu, ana aldaifu aljahilu almadinu, ana alkasulu alaajisu saimu, ana albalidu almujrimu almulimu, ana alakulu wa ana albattaalu. Te moom kat ni ma ko waxee mësta lekk ci misaal ba suur, Mësta sax jëfandikoo. Wax nañ ne Sëñ Basiru nee na fi mu daa jëfandikoo ndab li, boo ko ñëwee da nga jàpp ne gone moo ci doon fo, du mel lu ci rëdd ay baaraam rek. Daana toog diir bu yàgg te du xewlu. Waaye gis nga loolu lépp ak ubudiya moo laaj suñ borom tabaaraka wa taala daa am nu ñuy waxee moom. Dégg nga, bu ñëwoon itam ci geneen xasida gu mel ne tey Fathul Ghaffar, nga xam ne moom wesar la, ca mujj ga da ngay gis mu wax ne: ilahi ana aljahilu almutahayiru alladi laa ilma lahu illa ma allamtahu fa allimni min ladunka ilman. Ilahi ana naimu fa ayqidni, wa ana daifu fa qawwini, wa ana dalilu fa a'izzani, wa ana alfaqiru fa aghnini, wa ana aljahilu fa allimni, wa ana almutahayiru fa hdini, wa ana daa'i fa ajibni. Loolu moom la ñuy fekk tey ci misaal bu ñëwoon na ñëw ci Matlabul Fawzayni. Am na misaal yu bari yu ñu ci mënoon a indi, waaye waxtu wi du ko maye. Ak lu mel ne tey ilayka ya rabbal wara yashku kasulun du kara, ak yeneen i xasida ak yeneen ak yeneen. Bu ñëwoon itam kon ci yëg-yëgu faqr wala ajis, loolu it mënoon nañ cee taxaw, mooy yëg gim yëg néew doole fi kanam suñu borom tabaaraka wa taala. Bu dee ku may suñu borom nag moom, ku am kàttan ngay gis ci sëriñ bi, ku am doole borom kàttan ngay gis, waaye bu dee suñu borom nag ak néew doole képp ngay gis fi kanamam. Loolu mënoon nañ cee taxaw, waaye lépp du ko maye. Loolu fi muy gën a feeñe mooy sëñ moom lépp daa jàppoon ne suñu borom ci lay dellu, ba ci doxfu boobu ak ajisu boobu ak faqr boobu, ñàkku biir googu day jàppoon ne loolu it suñu borom ca lay dellu. Faqri ilayka daimun kama yaduum ginaaka anni ka siwaaka ya karim. Waaw, moo tax lépp dara wax ne suñu borom ca lay dellu. Bu ñëwoon ci tey isqaatu tadbir, noonu yi la ko defoon, nga xam ne mësta jéem a maanaam dem ak boppam ci xalaat, léppam da koy delloo ci leeru yàlla gi, ci alquran ak ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Dala wax sax ne man jéem a tadbir, jéem a lijjanti sama mbirum bopp, loolu dama ko sànni fële. Nabastu xawli wa nabastu quwwati. Léeg-léeg mu ne damaa set ci jéem a lijjanti sama mbirum bopp. Baritu min xawli wa min quwwati yaa. Loolu wax na ko ci bërëb bi bërëb. Léeg-léeg mu wax ne dama koo jaay, qad bi'tu tadbiri bi tadbiri kali wa naqada al bay'u bi tiibi kalkali. Ba tey loolu mën naa feeñ ci alxaybatu fii subhanahu wa taala, nga xam ne gisatul boppam, gisul ne sax moom am na. Loolu bari na lool ci mbindam. Day wax ne xibtu anil muluki lil mumalliki. Loolu wax na ko ba tey. Ba tey bu ñëwoon ci suxuur boo xam ne mooy jëhl, yëg-yëgu maanaam ñàkk xam fi kanam suñu borom tabaraka wa taala. Loolu mën naa ci joxe misaal rek, genn xasida goo xam ne fa mu tàmbalee mooy wajjahtu wajhi jahilan faqira lillahi abdan xaadiman xaqira. Loolu moom bayit woowu fees na dell ak maanil al ubudiya. Mbooleem lim xamoon it, te ku bari woon xam-xam la, bokk na ñi ëpp xam-xam ci ñi ñu xam ci réew mi ak fu dul réew mi. Waaye xam-xam yooyu yëpp da koy delluwaat ci suñu borom, ne suñu borom moo ko xamal, ba ci xam-xami làkku arab yi ak ni mu ci géejoo woon, waaye da koy delluwaat ci suñu borom, ne suñu borom moo ko jox. Allamani naxwa ma al arudi maddaliyal bayaana bil maani. Yooyu yëpp day wax ne suñu borom moo ko jox. Ba ci xam-xami fiq yi nga xam ne xeeti ngir yëpp da cay géeju woon, day wax ne warastani fiqhal imaami malikin, warastani fiqhal imaami shafii, wa qutta li fiqha abi xanifa. Nga xam ne yooyu yëpp da koy delloo ci moom. Ba ci xalaat yi rot ci xelam sax da koy delluwaat ci suñu borom. Lahu xawaatiri lahu anfaasi. Bu ñëwoon ci ñaan, diggam ak ñaan moom, foofu moom la gën a leere. Yëg-yëg yi ubudiya day feeñ bu wér a wér ci ñaani sëriñ bi. Loolu xanaa ñu joxe ci misaal yu gàtt rek, ngir ne waxtu wi mel na ne jeex na moom, ndax daa gisoon ne suñu borom rek moo man, moom lañ war a ñaan. Ay ñaanam itam day matale, te day jëfandikoo asmaullahi husna. Yallaahu yaa man laa ilaha gayruhu, yaa man ataani duuna dayrin xayruhu, anta al ilahu innaka arrahmanu, anta arrahimu wa laka al azmanu. Yallaahu yaa rahmanu yaa rahimu, ba àgg ci anta al azizu innaka al jabbaaru, yaa man lahu shigaaru wal kibaaru, yaa mutakabbiran lahu takabburu, yaa haadiyan minka atatna zuburu, xaaliqu yaa baari'u yaa musawiru, yaa man bihi tuxassu fadlan suwaru, gafaaru yaa qahaaru yaa wahaabu, yaa man lahu al iyaabu wa dahabu. Nga xam ne biir ñaan gi day lim mboolem turi yàlla yépp, doo ko tàmbalee ñaan nag. Te buy ñaan, ñaan gi day matale sëkk, dara du ko génn ak ñaanam.
Yallaahu fi taqallubi xutni wa fi munqalabi tasarrufi munsarafi wa turbati wa gurbati wa gaybati wa awbati wa nujati wa rajati wa lixfadan fi aradi wa adadi nafsi nafaisi wa irdi udadi. Muy dem nga xam ne ñaan gu matal lay doon te du fàtte itam jullit ñi benn yoon. Li gën a yéemu nag mooy bu ñaanee ba noppi ba jeexal ñaan gi nag, foofee nag la ubudiya di gën a feeñ. Loolu mën nañ ko misaal ci adduru samin. Keroog ba mu jeexal, ba muy jeexal xasida ga, dafa wax ne: Yaa sayyidi, inni daawtuka kama amartani bihi wa kunta al akrama, falistajib wa li jamii almuxlisin kama waadtana wa narju kulla xiin, waxfir dunubi wa taqabbal amali, balligh salaatiya li xayri almursali wa ballighan sha'ni lahu waj'alhu li wa lissafici saafian fi lwajali, wala tuwaaxidni bi kusri danabi bi kusri lmalali, ya maljayi xatta tarudda amali, wala tuwaaxidni bi suui adabi wa qillati taqwa wala tuxayibi, falastu ajhalu bi suui kasbi wa qubxi aybi wa kusri dambi, law lam takun akrama min kulli karim lama daawtuka wa innani laim, lakinani lamma gadawtu afqara min kulli di faqrin wa kunta aqdara min kulli qadirin, ataytu baabaka da tawbatin wa artaji ikramaka, ya saaxiba algufraani ya rabbi aljalil, faqbal maadira ubaydika dalil. Nga xam ne maanaam foofu ubudiya moo fees, xëy na duñ ko mën a tënk ci wolof, waaye mel leer na ci ñi nga xam ne ñoo koy diglu. Kon foofu la ñuy duggee ci mbooleem mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la jamonoonte ni itam, loolu lañ ko seereel, mooy ubudiya ak seey ci sunu borom tabaraka wa taala, ak jeex ci bëgg Yàlla, ak jeex ci nangul Yàlla, ak jeex ci doxalee diggam ak sunu borom, dégg nga, ak ñàkk ak aajewoo ak wut Yàlla subhanahu wa taala. Loolu baabul Cheikh Sidiya mën nañ koo jël rek misaal li mu wax ne: shahida tawaifu ajmauna bi kawnihi barran kariman qaanitan awaaha mimman yara nafa al anaami faridatan fi dahrihi wa dakirina Allaha yarda ida jarat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha la taxjubu al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumatiha man taha. Moo tax nag jeexal bi mooy sunu borom tabaraka wa taala itam fay na ko, fay na ko, ndax ubudiya képp koo xam ni yaa ngi koy doxe di ko dund, yaa ngi dox jëm ci sunu borom tabaraka wa taala. Te sunu borom boo doxee benn jéego, mu dox fukki jéego wut si la. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala fay na ko fay gu mat sëkk, goo xam ni moom it xëy na du fi xaj, waaye mënoon nañ cee def, waaye téere bi waaw sëñ mu ne mat na de ama daaneel. Waaw, loolu moo xam naa sëñ Issa lépp du fi xaj, bay boo tënk noonu rek. Waaw, sëriñ bi moom xam nga ñiy dox jëm ci Yàlla dañoo wute. Am na ñoo xam ne àgg nañ, buñ ko doon misaal rek, walillahi almasalul aala, ñi nga xam dañoo dox jëm ci buur ba gën a sell, ba gën a tedd. Am na ñoo xam ne danañ àgg ba ca bunt ba, waaye duñ dugg ca biir. Am na ñoo xam ni dañ am tawféexi dugg ci biir. Moom sëriñ bi nee na man am naa tawféexi mu fat ma awaaniya, loolu wax na ko ba tey, awaaniya rahmaanu wa rahimu. Waaye yëmul ci loolu, dama féetewoo itam waalaaniya allahu alkarimu albaaqi. Yëmul ci loolu itam, mu solal ma ay mbubbi teraanga, jëflanteeg man itam ay teraanga, xaw maa labal itam ci géeju teraangaam. Loolu itam wax na ci lu baree baree bari, wax ne fi mu ne ci misaal tey bu walillahi almasalul aala, boo doon seeti buur bi gën a sell, man ngaa dem te doo ko gis, man ngaa dem te doo dajeeg moom. Waaye bu wax ne laqiyanil xayu alladi laysa yamut, mooy buur bi daje na ma daje. Waaye loolu leeralaat na ko, wax na ne ci alquran la daje bi amee. Loolu waxi ni gaa yu baax yi la, xëy na ñi fi ne moom danañ duñ ci am jafe-jafe. Waaye mën ngaa dajeeg buur bi itam. Waaw, mi ngoog ñu taxaw foofu di jéglu bu baax ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.